Mariama Ndaw, sunu yaay soxna Nafi Ñang mu Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem koo xamante ne bokk nga groupe Sijaada, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàcci waay. Mouhamed, lan ngay nuyu?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbokk ñëpp, di nuyu Tafsir Babacar bi nga xamante ne moom moo ñu dalal. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay ko yiw, barke dundam.
Amiin.
Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn ndax su ma limee damay jum. Di nuyu bun bi nga xamante ni fa la jóge. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Bampa, bàyyi ma ci kenn, incha allah.
Incha allah. Ndeysaan, mu ngi noonu, loolu la Mouhamed nuyoo, waaye dañuy jox yaa Seyda moom it bu daal di nuyoo, nga xamante ne Mouhamed day góor rek, waaye moom mooy kilifa jotaay bi. Yaa Seyda, lan ngay nuyoo mbokk yi lay déglu? Waxal, toogal rek, wax dina ñëw, waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi déglu ak suñu kilifa di Oustaz Mbéri Dione mi nga xamante ne moo ñu autorisé pour ñu mën a ñëw def lii. Di nuyu tamit yéen waa rajo yi, yéen waa rajo bi nga xamante ni yéen ngeen ñu invité ak seen kilifa. Di leen jaajëfal bu baax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen.
Macha allah, kooku mooy yaa Seyda Hawa Camara Jonn. Madame Jonn ñëw na, teew na ànd ak xale yi, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ci studio bi, fa tabarakallahu, ñu fas yéene ànd ak yéen. Waaye dama bëgg yéen ngeen bokk nuyoo. Yéen su ngeen doon bokk nuyoo, naka ngeen di nuyoo yi?
Ya Rasul, Rasul, Rasul Allah.
Ya Habib, Habib, Habib Allah.
Ya Nabi, Nabi, Nabi Allah.
Bayu Fatima moom la ñuy way.
Ya Habibi, ya Muhammad.
Ya Nabi, salaam alayka. Ya Rasul, salaam alayka. Ya Habib, salaam alayka. Salawatullah alayka.
Ya Nabi,
salaam alayka. Ya Rasul, salaam alayka. Ya Habib, salaam alayka. Salawatullah alayka.
Muhammad moom moo ñu yaram, moo ñu génne ci ay lëndëm, ci Alquraan ak sunnam, ba duñu dox ñun digalam, nañ leen topp ay ndigalam, te bañ di moy ay ndigalam. Alquraan de moo doon jikkoom, ana soppe ya Rasulallah.
Ya Habibi, ya Muhammad, ya Nabi, salaam alayka. Ya Rasul, salaam alayka. Ya Habib, salaam alayka. Salawatullah alayka.
Ya Nabi, salaam alayka.
Ya Rasul, salaam alayka. Ya Habib, salaam alayka. Salawatullah alayka.
Ya Nabi, salaam alayka. Ya Rasul, salaam alayka. Ya Habib, salaam alayka. Salawatullah alayka.
Ndeysaan, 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 macha allahu, am na solo. Noonu la waa baytu nabi nuyoo, fa tabarakallahu. Yow yaay tudd nan? Kookoy Fatimatu bint Rasul, ndeysaan, moo ko jiite, tekk nekk ci wetam Khadija Haydara ak feggoog yaa Seyda Hawa Camara Diop ak Mama Diallo, fa tabarakallahu, ñu ngi noonu teew nañ, waaye ñu ngi ànd ak seen yeneen mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk troupe beeg yëpp, ñu ngi nii toog.
Xam naa ni ñoom ñëpp dañu xajul ci studio bi, moo tax ñoom ñëpp dugguñu, waaye nañ xam ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, te xam ni ñii ñoo leen nekkal ci studio bi, yéen ngeen nekkal leen ci biti, seen parents yi ñoo nekkal leen ci kër ga jàpp 91.3 di leen bàyyi xel ci rajo XFM. Tey ji suñ doon wax maanaam Baytu Nabi, ñan la ñuy wax, ban troupe mooy Baytu Nabi? Waaw, Mouhamed.
Waaw, Baytul Nabi moom, Yàlla moom moo def ci, mun naa ne def ci barke. Baytu Nabi dafa ñëw bëgg a suuxalaat lu bees tàq lu xamante ni kenn génnewu ko fi. Ndax Baytu Nabi fu mu jógee dafa doy waar, fël fi nga xamante ni fu yéeme. Su may wax Baytu Nabi du mus a jeex fii ci toll nii, mais nag dañuy ñaan Yàlla rek Baytu Nabi jëm ci kanam, incha allah rabbi.
Est-ce que incha allah.
Ndax ñi xaar Baytu Nabi bari na, mais na ñëpp toog rek, Baytu Nabi mu ngi indi lu yéeme. Buñ ko doon kii fi saa da dul jeex, mais dañoo nekk ci yoon, mais nañ def tekk rek ba tekk woon ñu yoon, incha allah,
Tekki ndànk ndànk, ndeysaan, teppi teppi rek, ndànk ndànk ba yegg.
incha allah.
Incha allah. Mais maanaam way yi ngeen di way, maanaam yan façon way ngeen di way? Da ngeen di dem jël ñoom Maher Zain ak gars yooyu la ñu wayoon ngeen wayaat ko, ou bien da ngeen di jël arabe bi def ko ci wolof, ou bien da ngeen am koo xamante ne mooy bind ngeen di way?
Waaw, alhamdulilah, ñun ñooy bindal suñu bopp. Des fois comme arabe yi am na ñoo xamante ne suñu soppele te aussi arabe lañ koy def, te ñu bëri dégguñu arabe, dañ koy mujjee jël daal di koy traduire par olof, di ko way ci wàllum olof.
Wolof, maanaam comme ni way alkatu arabe yi wax ci arabe, ngeen jël ko def traduire ko en wolof, ngeen way ko. Ndeysaan, loolu am na solo. Loolu mooy ñoom ñooy waa Baytu Nabi. Kon dégg nañ li nga xamante ne moom la sëñ Mouhamed Camara daal di indi ci leeral yi nga xamante ne moo sos tur bi ak li nga xamante ne ñoom la ñuy defaat seen way ñu mel noonu. Di wax ni mbokk yi, mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 15 15, 88 628 15 15. Yaa Seyda, lan ngay dolli ci li xale yi wax?
Waaw, macha allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu. Di ziyaara ustaas mi nga xam ne moo waral lii, ndax ñii suñuy élève lañ, suñu daara lañ nekkoon, lañ doon jàngi.
Seen daara fu mu nekk?
Malika.
Malika, nu mu tudd?
Waaw, Soxna Adama.
Soxna Adama.
Waaw, Oustaz Nderi John.
Oustaz bi mooy oustaz Oustaz Nderi John.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, léegi ñun dañuy def chaque année, bu ñuy def fin d'année, dañuy préparer suñuy élèves ci moo xam ci wàllu théâtre ak ci wàllu way. Te way yi ak théâtre yi yëpp ci loxo Oustaz Nderi lay jaar, moom mooy bind yëpp ak taalif yëpp moom moo koy bind. Léegi xale yi dañ leen di jël former leen, mais dañ koo def, mais amuñu troupe, amuñu kii, pour préparer suñu conférence rek la, pour neexal li nga xamante ne moom mooy jour Alxuraan.
Rek la woon.
Looloo tax léegi su ko defee ñu former leen, ñu way, indi suñuy air ak suñuy way yëpp. Théâtre tamit ñu organiser, am benn troupe defal. Léegi jour conférence incha allah ñu gaaral ko. Noonu la ñuy def. Léegi ñii ci lañ jaaree. Waaw, ci lañ jaaree ba bëgg li nga xamante ne moom waaw, moom mooy way.
Bëgg li nga xam ne mooy culture bi.
Waaw, loolu la. Léegi ñoom nag comme que dañuy ñëw di jël si ñun, di kii si ñun, ñu ne pourquoi pas troupe bi ndax mënta dellu daara ja, ndax comme que way yeeg taalif yi daf fay jóge te mën nañ leen teg ci yoon, nañ dellu si waat daara ja.
Daara ja, dëgg la.
Waaw, su ko defee ñu mën a avancer bu baax macha allah. Te may wax ni ñoom li ñuy def comme oustaz bi nga xamante ne moom way yi muy bind message la, ay message yu muy jàllale. Xam nga waar wi dafa yaatu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, diine ji dafa yaatu, waar la, ku ne sa wàll rek ngay bay.
Waar ngay bay sa tool, dëgg la.
Waaw, ku ne sa wàll ngay bay, yow yaa xam ne noo koy jaaree ba nit ñi mën laa dégg. Léegi ñoom comme que ñoom bii lañ jël muy way pour seen moroom yi wala sax ñi leen mag mën leen gën leen a mën a dégg. Moo tax ñu ne nañ ko jaarale foofu. Moo tax ñoom seen way yëpp boo dégloo bu baax, bu ñu demee ba jëlee seen way yi boo ko dégloo day nekk li nga xamante ne day jariñ ci diine. Waaw, day jariñ ci diine.
Ndeysaan.
Waaw, looloo tax macha allah.
Macha allah, am na solo. Kon su ma déggee sax comme ni nga daanelee, way yi daal day nekk wayu daara, ndax li ñu gën a xam mooy ci daara mooy dañuy jàng ñu leen éduquer, waaye day nekk way yoo xamante ne su ko xale yi déggee dina si jële benn éducation ak benn yeewu goo xamante ne maanaam jaaruñu si école bi ñu jàngal leen ko, nekkul ne dañ leen jël ñu tarbiya leen ko, mais si biir way yi lañ ko jaarale ba mu ne si ñoom.
Te da leen di waaw.
Waaw, mais nekkin yi nga xam ak xale yi ak maanaam ni ngeen di entraîner, est-ce que si way rek ngeen di def comme si tur bi li muy yëngu daal si way rek la, wala am na yeneen lu ngeen di yëngu? Waaw.
Non, ñoom bu dee ñoom moom, ñoom ci wàllu way rek li ñuy yëngu ñoom. Waaw, Mais su dee si daara ji, bu dee daara ji moom day am way, dafay am comme lu ma la waxoon sànq, théâtre bi ma la waxoon, am ay ñoo xamante ne dañuy taalif, waaw, am ñoo xam ne ñooy tarix Quraan yeeg xadiis yeeg yooyu noonu, waaw, ñoom ñoo koy jël. Léegi ñun noonu la ñuy organiser woo. Léegi ñun loolu bu ñu koy préparé dina nekk ay 2 mois avant.
Avant.
2 mois avant dañuy nekk di préparer suñu bopp ba jour conférence, bu ko defee ñu gaaral yëpp, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Kon loolu moom mooy waa troupe Baytu Nabi. Dégg nañ li nga xamante ne moom la yaa Seyda indi ci xale yi ak ni nga xamante ne ñoom lañ leen di formé ci wàllu taalim wa tarbiya, lépp rek tënku ci oustaz
Ndëri.
Oustaz Ndëri Jonn, fa tabarakallah, moom mi nga xamante ne moom mooy sababu sax seen teewaay fii, waaye mooy sababu xale yi nga xamante ne ñëpp ci seen loxo lañ nekk. Waaw, parents yeeg lépp ci dénkaaneem lépp foofu lañ ko dénk, muy li nga xamante ne moom mooy oustaz Ndëri Jonn, fa tabarakallahu. Léegi yéen maanaam seen way yi ngeen génne, maanaam naka ngeen ko doon préparé? Ndax da ngeen doon bàyyi ba ku wàcc jot ngeen daje fenn wax, wala amul da ngeen am ngeen studio boo xam fa ngeen répété, wala du noonu?
Non, ci biir daara ji. Ci biir daara ji. Léegi comme waxoon naa ko sànq, léegi dañuy bàyyi ba conférence bi des ay 2 mois wala un mois et demi, ñu arrêté cours yëpp.
Non, comme actuellement bi ngeen créé troupe bi.
Troupe bi, ah.
Xam nga léegi troupe am na.
Waaw.
Waaw, troupe bu amee nag foog ngeen am ay daje, ay répétition ak genre yu mel noonu.
Waaw, répétition yi ci daara ja lay nekk.
Ci daara ja.
Waaw, daara ja la ñuy ñëw, suñu ñëwee tànn ay jours. Bu ko defee ñun bu élèves yi wàccee rek, su ko defee ñoom ñu yëg ca kaw, incha Allah, def seen répétition. Waaw.
Macha Allah, kon loolu am na solo. Xam naa ni amagu leen album, waaye am ngeen ay clip. Xam naa dama bëgg ngeen mayaat ñu beneen, bu ko defee gars yi nga xamante ne ñoo ñu doon déglu mën a yew, bu ko defee mën a ñëw si serveur bi def 88 628 15 15, incha Allahu. Yéen fan mooy seen base? Ban gox?
Malika la, Malika.
Malika ban Malika? Malika place wala?
Malika Mbaaru Ndey Ngom.
Malika Maaru?
Mbaaru Ndey Ngom.
Mbaaru Ndey Ngom. Kon waa Malika ak waa Kër Massar ak Yëmbal, waa Caaroy, waa moom nu tudd sax yëpp, maanaam gox boobu nga xamante ne ñoom ñoo faree foofu, na nga xam ne seeni doom ñu ngi fii di leen déglu. Waa Géejawaay, waa Parcelles, waa Pikine, bàyyi wuñu waa Cambérène, waa ñi nga xamante ne waa Seras, di nuyu baax a baax Cheikh Ahmad Ba, waaye di nuyu baax a baax sama waay nga xamante ne moom mooy Youssou Touré mi nga xamante ne ñaar ñoo daan bokk jotaay bii, di ko di bàyyi Fallou jottali, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaare, di ko wax ni wéetal nga ñu trop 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 trop, war ngaa gaaw ñibbi si waat. Di nuyu baax a baax Cheikh Abdallah Cissé fële sa diwaanu fële Kër Massar, ak Cheikh Cissé ak waa Turbo, waa Ansar, waa Kaddu Ndaw ñi, mboolem troupe islamique, waa Jottali, waa Salsabil, waa Shababu Zaman, képp koo xamante ne troupe islamique nga te nga nekk ci biir Sénégal, ñu ngi lay nuyu de passage, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Kon bisimilah, dama bëgg ngeen ñëw si benn way, après ñu doog a continuer waat, incha Allah.
La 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 la.
Jàngi leen, jàngi leen,
Jàngi leen,
jàngi leen Alquran, moo di suñu delluwaay, nañ ci may buñ ko bàyyi.
daraja Suñ Borom wax na la, Mustafa nee na la, nañ ci jàpp bu baax suñ bëggee am lu baax.
Jàngi leen, jàngi leen,
Yéen jàngi leen,
jàngi leen Alquran,
daraja
moo di suñu delluwaay, nañ ci may buñ ko bàyyi.
Suñ Borom wax na la, Mustafa nee na la, nañ si jàpp bu baax suñ bëggee am lu baax.
Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen Alquran,
Jàngi leen, daraja
moo di suñu delluwaay, nañ ci may buñ ko bàyyi.
Suñ Borom nee na la, soo dëddoo Alquran sanku ci àdduna,
Ngi noonu kon nañu jàngi alquran, nañ ci way te buñ ko bàyyi. Dëgg Yàlla mu ngi feeñal comme niñ doon wax sànq seen way yi ne lu mu si mën a doon, maanaam jàngale rek lay doon, parce que doo déggee message bi mooy jàngi leen, jàngi leen, nañu dem jàngi alquran sa daara ja. Loolu maanaam xale bu koy way bu yàggee dañ ko dégg, xale bu koy way tamit bu miin sa làmmiñ bu ëllëgee buñ la yóbbu sa daara ja defe naa ni coow lu am. Kon sa soxna Fatima, way yi am na solo, mais yow amoo koy imité si waykat yi? Amoo kenn koy toppandoo? Man am na ñoo am ay waykat yoo ma xaw a jox de, amoo kenn koo ci toppandoo? Yow ton bi ngay génne lépp yaa ko génneel sa bopp, maanaam yenn caxabal yi xëcc ak yooyu yëpp yaa koy xëccal sa bopp. Macha Allah, am na solo. Muy artiste naturel boo xamante ne comme ni ñu ko xamee moom mooy artiste principal bi nga xamante ne mooy waa Baytu Nabi. Li ñuy way moo koy way, ànd seeg ñoom Mama ak Khadija ñuy nekk ci aw yi fa tabarakallahu. Yaa Seyda, yow doo way? Ah.
Oustaz Ndary nekkoon moom dina way, mais man moom.
Ah, yow doo way, yow daal yaay gunge xale yi, maanaam encadré leen, defar leen.
Encadré, waaw.
Ah, ndeysaan.
Jàng way yi mokkal. Après ma bàyyi la ñu yëkkati.
Nga bàyyi leen ñoom ñu yëkkati. Ndeysaan, am na solo. Kon moom mooy def encadrement beeg yëpp, maanaam tette xale yi, defar leen yëpp. Waaye su way jotee nag mu daal leen di déglu xale yi daal di way li nga xamante moom lañ leen jàngal. Loolu am na solo yaa Seyda. Mais yaa Seyda, xale yi ak seen digganteeg sa digganteeg ñoom ak parents yi, ndax xam naa ni tey jii soo xoolee troupe yi nga xamante ne ñu ngi ñoo nekk ci biir Sénégal, rawatina ñoom ay jottali ay Salsabil, boo xoolee ñoom dañuy commencé di def ay podium, waaw, def ay concert, te ay gis te des fois dañuy woote lu mel ni ay grand théâtre, ay théâtre de Daniel Sorano. Pourquoi sax ñu woote stade yi nga xamante ne moom mooy fii maanaam nekk? Est-ce que yéen seen diggante xale yi maanaam ak diggante parents yi amu leen ay jafe-jafe pour xale yi mën di topp man activité maanaam troupe beeg yu mel noonu? Waaw.
Non, bu dee ñoom ñi ñoom amuñu problème boobu. Waaw, ñoom ñi seen parents yi ñu am problème boobu, ndax comme que ñoom loolu seen bëgg-bëgg la. Ñoom seen bëgg. Sànq maa ngi naan la ñun yoruñu troupe daara ji. Ñun dañ lay jël formé la rek. Suñ la formé après, yow soo génnee wala yow yaay bëgg ni man mii damaa bëgg way. Yaa ngi comprendre? Man mii damaa bëgg way. Léegi ñoom seen parents yi buñ demee ba nekk ci li nga xam ne moom la ñoo war a def concert wala ñu dem ci, ñoom yaakaaruma ne ñu am problème boobu. Mais bu nekkente ne ay wàllu franc nag moom, xam naa xam nga rek jigéen moom.
Waaw.
Yu bëri surtout ay xale. Duñu leen nangu di bàyyi ci yenn yi. Xanaa dañuy xëy rek dem def li, wala bu dee ngoon la ñu dem def li ñuy def après dem ñëwaat.
Mais xam nga actuellement troupe bu bees la. Te man li ma gis nii troupe yi nga xamante ne moom lañ fi nekk te am yegg fi ñu yegg, dina leen jaral des fois duñu toog Malika kase.
Waaw.
Mais des fois dinañ génn dem Kër Massar tëgg foofu benn concert, dem Géejawaay, dem Pikine. Waa jottali dañuy dem sax ba Casamance di fa tëgg, dañuy dem ba Fuuta di fa def ay concert yooyu yëpp. Waaw, mais bu ñu demee ba toll foofu, maanaam xale yi, maanaam est-ce que maanaam comme xam nga seen surut yi nga xamante ne moom ngeen di indi maamee xale yi ci biir daara jeeg wala ci biir troupe beeg yu mel noonu, est-ce que yéen ngi bàyyi xel maanaam fu ngeen demee ba toll foofu, maanaam nu ngeen di doxalee ak ñoom?
Waaw, parce que un jour viendra ñoom ñu dem egg ji foofu, te ñaan nañ Yàlla ñoom it pour egg foofu. Comme que ñoom ñu moo leen bàyyi pour ñu way. Bu ñu demee ba tollu foofu xanaa loolu du am problème ci ñoom, parce que loo gis nag waxtaan lay nekk.
Mais est-ce que ñoom kenn ku nekk bala ngaa bokk da ngay dem am sa ndigalu waajur?
Waaw.
Doo ko ñëw.
Waaw, ñoom ñëpp dañoo am seen ndigal waajur ba pare soog a nekk.
Mais ku bëgg a bokk ci troupe bi nan lay def?
Loolu après xam naa ne dañuy jaar ci kii.
Waaw, Mouhamed.
Léegi waaw.
Mouhamed, waaw, ku bëgg a bokk ci troupe bi nag ngay def? Maanaam ku bëgg a nekk artiste ou bien nga bëgg maanaam def sa soutien ci troupe bi, ou bien nga bëgg maanaam am na ñoo xamante ne dinañ ci nekk mais duñu woy, mais dañuy bokk ci membre yeeg yu mel noonu, waaw.
Waaw, xam nga dañoo ne baytul nabi. Kon yaakaar naa baytul nabi warul xat.
Déedéet.
Dafa war a ubbeeku yaat. Ku ñëw rek boo ku képp ki nga xamante dafa bëgg a bokk. Boo ñëwee rek dañuy xool fi nga xamante ne ah, fii nga bëgg a bokk. Ñu teg la fi parce que ñu ngi waaj a
Léegi xaar ñu jël kii après ñu ñëwaat nga kee yeggale question boobu. Acca, bala mbokk mi di yàgg ci ligne bi. Mbokk, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
XFM.
Waa XFM, yaa ngi en direct.
Waaw, kii ñu ngi koy wax Moutarou Diallo.
Muxtaar Diallo.
Dëkk Caaroy Gaar.
Dëkk Caaroy Gaar.
Di nijaay xale yooyu, di bàyyi ci xale yooyu.
Ndeysaan, xale yaa ngi lay dégg, wax leen ak moom.
Waaw, ñoom daal maa ngi leen di encouragé. Di encouragé tamit seen rajo bi.
Ndeysaan.
Di encouragé ni ngay diriger émission bi.
Iskay ndeysaan.
Vraiment maa ngi ciy kontaan lool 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 lool.
Iskay ndeysaan.
Di gërëm yaa Seyda boobu ak oustaz bi ñu àndal nag.
Ndeysaan.
Ahmed.
Comme dafa dégg nga wax ci parents yi, man ci parents yi laa bokk. Mais daal am naa mbégte boo xamante ne xam naa am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Parents d'élèves yi. Dëgg la, ndeysaan.
Sama xol sedd na guy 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 guy, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, maa ngi leen di encouragé ñoom ñëpp.
Macha allah, mais yaa ngi bàyyi troupe bi xel.
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel.
Est-ce que yow amoo way bu lay daaneel si ñoom?
Non, fi mu nekk nii man xola damay dégg rek sama soxna ci portable am la ñuy def xanaa seen son yi.
Ah. Ah, si portable am.
Mais dañuy
Yow des fois doo jékki-jékki daal di for dégg dara?
Ah non, damay dégg ñuy woyal.
Ndeysaan.
Damay dégg ñuy woyal. Ah, Fatima bu ñëwee kër ga foofu day nekk ak xale yi moom moromam yi ak ñoom mama ak Khadija, dañuy nekk ci biir néeg foofu di woyal.
Di wayantu, ndeysaan.
Xam nga néeg bu fekkee dafa am amul matelas, amul dara, booy wax day écho quoi.
Ah, wax nga dëgg de, waaw.
Yàgg naa leen suivre bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, xamoon naa ni moom ñu ngi ci tànk yi quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais maa ngi leen di encouragé bu baax a baax a baax.
Est-ce que ndeysaan. Ndeysaan.
Di am nag contentement boo xam ne nag am na tàmbali waaye amul fu mu yem.
Dëgg la, ndeysaan.
Yaa Seyda bi ak oustaz, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Xam naa nag tey laay soog a woote ci rajo.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla dogal nag comme dégg naa ne xam naa naa fexe nu may gisante oustaz ak yaa Seyda.
Incha allah, incha allah.
Waaw, damaa kontaan nag wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla na Yàlla kontaan.
Vraiment vraiment, kon sama xol sedd na guy.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Mame Bintou, maa leen di encouragé bu baax. Mama, góorgóorlu leen, dégg nga. Te ngeen jàng nag.
Incha allah.
Comme ni ngeen woyee léegi, jàngi leen, jàngi leen ko. Ni ngeen ci gën a sax bu leen ñëwee fekk leen.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment sama xol sedd na.
Ndeysaan, am na solo, dëgg la. Jërëjëf sëñ Maxtaar, ndeysaan.
Waaw, maa ngi am mbégte lool nag. Vraiment vraiment, yow it maa ngi lay gërëm di ñaanal rajo bi.
Ndeysaan, ndeysaan. Amin.
Yàlla def ko ci rajo yi gën a am barke.
Amin, incha allah, amin.
Waaw, Yàlla gën ko yëkkati ko ba àdduna yëpp di ko déglu daal.
Amin, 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 incha allah, amin.
Kontaan naa trop ci yow, vraiment vraiment.
Ndeysaan, yal na Yàlla kontaan, yal na Yàlla kontaan.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëriñ Maxtaar Diallo, moom nga xamante ne nekk na parent d'élève.
Ah, waaw, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Waaw, kontaan naa, merci.
Ndeysaan, yal na Yàlla kontaan. Jërëjëf Maxtaar. Ndeysaan, nekk parent d'élève waaye nekk ndijaay ci lépp ci xale yi. Lan ngeen wax seen ndijaay jooju dugg léegi?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek.
Wax ci kaw waay.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla. Li mu kontaanee si ñun, Yàlla na Yàlla kontaanee.
Nee na ngeen jàng.
Waaw, incha allah.
Xam nga am na ñoo xamante ne, xam nga am na benn artiste, dama koy bañ a tooñ, sama doomu ndey la, Amina Rasoul. Moom ba ñu nekkee école ndaa rek la daan jël, mais moom daa ko way léegi. Ba ma du ngeen mel ni moom. Ndeysaan, kan ñu jël ki ci ligne bi daal di dellusiwaat. Acca, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz.
Waaw.
Ñu ngi ziare Abdallah Cissé la yëmbal.
Delloo ziar Cheikh Abdallah, ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Naka yitte yi waa?
Waaw, macha Allah, di kontaan de.
Ana ah, Yàlla Yàlla kontaan.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Ah, ñoo bokk lépp, ndeysaan, ñoo bokk lépp. Ah, naka waa Kër Massar wala waa Malika?
Wallaay, di nuyu waa Baytu Nabi. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi fi ñëpp a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa troupe bi, di leen ziare bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di kontaan bu baax.
Ndeysaan.
Di ñaan ñëpp jàmm Yàlla ak fan wu gudd, wér gi yaram.
Amin, amin, incha allah.
Waaw, macha Allah, di wax waa troupe bi moom, macha Allah, kontaan nañ ci ñoom. Waaw, di leen wax ne moom nii la rek. Il faut gars yi, il faut ñu ñeme osé.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax bu ma déggee ñu ne léegi bu troupe bi taxawee léegi 6 mois la. Nga xam ne 6 mois yi ñëw toog rajo. Tey ngay xool am na troupe yi fa nekk yoo xam toog am nañ fi at, 2 at mosuñ dem rajo.
Déedéet.
Moo tax man bu ma déggee loolu rek dama see kontaan bi.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo, ndeysaan.
Waaw, macha Allah, di leen ziare bu baax, di wax nag maa ngi ñoom sorewuñ ndax Yëmbal Malika benn la.
Ndeysaan. Benn lañ, dëgg la. Dëgg la.
Ah, la bay ga wa Yëmbal ak maa ngi si client yi maa xam.
Ndeysaan Abdallah, dama wax ak client bi daal di dellusiwaat, incha allah, am na solo.
Ah.
Ndeysaan, kooku mooy Cheikh Abdallah Cissé, nekk koo xamante ne mën nañ koo woowee fidèle auditeur, say su nekk day bàyyi xel émission bi, rawatina su 18h30 jotee ci émission Al Ihsan. Di ko wax mbokk yëpp, nii la amee, nii lay demee chaque alxames ci ngoon 18h30 ba 20h. Ngeen am culture islamique bu neex, ngeen am fi ay waykat, am fi ay artistes yoo xamante ne ci diine rek la ñuy way, ak loo xamante ne maanaam yar, ak loo xamante ne dañ jàngale li nga xamante ne moom mooy culture islamique kese moo fi am, amul leneen. Di ko wax ñëpp ngeen dolli di ko bàyyi xel bu baax a baax, parce que yeneen yaa ngi fi te caaxaan rek la, waaye bii nag dañu ñëw def ko muy dëgg, wan ni maanaam jot na maanaam xale yi ñu adhéré wu ci dëgg, adhéré wu ci maanaam ci mbaax. Kon ni ko ñoom yaa Seyda ñii di defee ak oustaz, jël xale yi teg leen ci daara ji, di leen jàngal, di leen yar, noonu la ñu war a def fu ñu mën a toog, maanaam ñu am loo xamante ni moom la ñuy wéttalikoo. Ndax déglu rajo yi baax na, waaye suñ fekkee saa suñu dégloo rajo yi dégg fa safaan, su boobaa déglu rajo yi dootu am importance. Waaye lu mu néew néew nag ngeen bàyyi xel, xam ne bii moom jël naa ko, récupéré naa ko ci XFM, waaw, teg ko, jël ko teg ko ngir ndaw ñi ak ñi nga xamante ñooy culture islamique ak fu mu mën a doon. Incha allah nii lañ koy defee. Am man li ma daan wax gars yi rek, man xaw ma troupe bu mag ak troupe bu ndaw, képp koo xamante troupe nga nekk troupe islamique, dina la dalal, nga wane sa talent, Wane li nga am. Bu ko defee ngeen gën a encouragé wu, ngeen gën a yëg seen bopp te xam ni mbir mi maanaam comme ni ko Cheikh Abdallah waxee rek, foog ngeen osé. Waaw, foog ngeen osé ñeme ko. Waaw, parce que bu ngeen ko ñemewul da ngeen dem defe naan yaa Seyda. Waaw, kon moo tax nag foog ñu ñeme ko, ngeen góorgóorlu jàpp ci affaire yi, dolli jàng. Beneen bi tamit maanaam son yi bu leen ci ragal. Waaw, xam naa ne oustaz moom loolu lañ koy dénk, na fexe tegal leen siège yu taxaw, ngeen ñeme studio yi dem enregistré, génne seen premier album. Su ngeen ñëwee fii ñu lancé ko fi, ñu ko lancé ñu wasaa ko ñëpp. Bu ko defee bu ñu neexee sax première partie bi fi ñu koy jaayee mu nekk fii, gars yi ñëw rek di woote di jënd album yi incha allah. Loolu ñu ngi leen di xaar bala mu yàgg. Bëgg nañ ndax instant bi mën na lépp ubbeeku na. Xam ne waa jottali seen concert yi annulé woon yëpp dina ñëwaat, waa Salsabil seen concert yi annulé ñu doon waajal décembre bi yëpp, xam naa fan yi lay ñëw. Nañ jël kii daal di del siwaat acca mbokk.
Waaw, Abdallah moo dugg.
Ah, Abdallah yaa del siwaat, ndeysaan.
Waaw oustaz, dañ nekk ci liggéey waaye luñ xat-xat dañuy dugg.
Ndeysaan, dëgg la de.
Ndax ñun amuñ dara lu dul culture islamique.
Dëgg la, da ngaa baax.
Tey Ablaye Cissé su demee ba ñëpp di ko dégg wala boobu heure bu ñu waxee ne Ablaye Cissé borom alimentation jottali, kon maam culture islamique moo ko waral.
Moo ko waral, dëgg la, ndeysaan.
Dañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la, ndeysaan.
Di wax waa turu bi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax lii yombul quoi.
Dëgg la de.
Affaire soo si nekkee il faut nga am fit. Ñeme li ngay def. Gëm sa bopp. Te gis naa ne turu baytu nabi noonu la gëmee Maanaam da ngay gis xool yeneen turu baytu atfal yaa ngi ko fiy gis.
Noonu la gëmee boppam, dëgg la, dëgg la.
Ñoom dañoo osé ñeme. Ñeme lu ñuy def ba moo tax tey ñu àgg fi ñu àgg.
Dëgg la.
Jottali noonu Salsabil kàddu ndaw ñi. Maanaam tey turu bu ndaw amatul la.
Déedéet, déedéet, amatul fenn.
Tey turu bi yëpp turu la.
Turub la, dëgg la.
Waaw, ndax ñëpp a jàngi. Koo si gis turu bi en général léegi koo gis mu jiite turu mokkal na alxuraanu karim.
Loolu dëgg la.
Wala koo fekk ci biir turu bi di nga fekk ñaar ba ñett ñu mokkal alxuraan.
Alxuraan karim, dëgg la.
Kon loolu nekk turu bu ndaw.
Dëgg la.
Moo tax tey dañ leen di jaajëfal bu baax, di leen ziare bu baax a baax.
Macha allah, ndeysaan.
Ñoo xam turu bi fu mu bëgg a àgg, Yàlla na ko Yàlla jëmale.
Amin, amin, amin.
Ñu dem a dem bay tëgg Sorano.
Amin, amin, incha allah. Wax leen amin xale yi.
Te man gëm naa ne culture islamique fii at wala fii man at sax dama koo xeeb. Fii 2 mois 3 mois ñu ne day benn culture islamique war na tëgg Grand Théâtre wala Sorano.
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah.
Yàlla na ko Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla def, amin, amin, incha allah.
Di la jaajëfal bu baax ci émission bi.
Ndeysaan, ñoo bokk lépp. Ndeysaan, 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 jërëjëf Abdallah, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, macha allah, mosuñ gisante de, waaye daal macha allah.
Wallahi xol yaa ngi gisee de, loolu wóor na ma, xol yaa ngi gisee, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di ñaanal rajo bi.
Incha allah.
Yàlla yëkkati ko ci kaw a kaw.
Amin, amin, incha allah, amin, amin, incha allah. Ndeysaan, jërëjëf, ndeysaan, nit ku baax Cheikh Abdallah Cissé. Dégg ngeen ko kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne yëkkati na ko ci culture islamique. Moom ku ko déglu xam ni xol lay waxee, waaw, bëgg-bëgg lay waxee, cofeel lay waxee, dëgg Yàlla. Te loolu rek moo ci am solo. Su nga suñ ñun ñëpp suñ bokkee bëgg lii mooy yëkkati culture islamique bi, fexe culture islamique bi wasaaroo fu ñu dem ci koñ yi, parce que xale yi bu ñu juddoo, bu ñu demee ba mën tuuti, ci daara yi lañ leen di yóbbu. Ci daara la ñuy bëgg mu jiitu si ñoom, alxuraan la ñuy jiitu si ñoom. Foofu lañu kon foofu mën nañu wax ni kon culture islamique moo jiitu ci xale yi. Bala ñoo dem ay ñu leen di xam nga duñ demee moom yàgg sax gars yi jël leen yóbbu leen ay crèche ki jardin ki mel noonu. Waaye bu ñu mënagul dara ci daara ji lañ leen di sànni. Moo xam dañ leen fayal, moo xam duñ leen fayal, waaye lu ci mën a mën ci daara ji la ñuy nekk yaa Seyda. Te daara jooju mooy def ci ñoom lu bëree bëri. Te buñ continuer ci daara jooju kenn mënul leen tere ñu doon ñu baax. Waaw, kenn mënul tere ñu doon ñu baax. Waaw, waaye suñ demee nag ba jël loo xamante dañ koy teg encadré leen ko, parce que lii bu ñu turub la yoo xamante ne duñ ci dee màggaale, maanaam seen duñu tal sax déglu yi artiste caaxaankat yi. Waaw, parce que yii nii moom la ñuy naxee xale yi yaa Seyda. Waaw, xale yi ndaw yi, waxuma sax ñu mënul way, xale waxuma sax xale yu mënul wax, waaye xale yi liir yi jooy, da ngay gis ñu jël leen uuf leen di leen wayal wayu jottali, wala di leen wayal way waytu nabi, wala di leen way way yooyu nga xamante ne moom lañ leen di naxee di leen ñeewtee ba ñu nelaw. Xam nga xale boobu bu màggee bu gindee ko fu mu jaar mën a way. Fatima. Ndeysaan, kon mu ngi noonu, am na solo, nañ ci gën a góorgóorlu baax, gën ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon ni ko Cheikh Abdallah ñaanee, bu ñu demee ba sa kanam ñu jékki-jékki dégg ñu ne benn troupe dem na foire ba, benn troupe dem na Grand Théâtre, benn troupe dem na Sorano, comme niñ ko ubbee woon, te xam ne affaire ubbi na, incha allah bu kenn ragal dara. Waaw, seen ñaari son yi ngeen am sax tëgg leen concert seen biir koñ, ñëpp génn, ngeen jëmmal seen troupe, lancé ko. Waaw, su ñu demee ba beneen ngeen déplacé wu, ndax am ngeen ay ndongo yoo xamante am nañ feneen fu ñu nekk, ngeen dem ba foofu ne leen dañ ko comme ni ñuy def gars yi defee daayira yi rek. Waaw, ngeen dem def foofu benn daayira, way fa ba way yu neex, koñ boobu bëgg ngeen jaay seen i carte. Ah, comme maa ngi ko doon laaj léegi Cheikh Mouhamed, maanaam ku ñu bëgg a bokk normalement su fekkee troupe war ngeen am récépissé, war ngeen am li nga xamante mooy ay carte de membre yoo xamante ku bëgg a bokk ci yooyu ngay mën a dugg. Bu ko defee ngeen di lancé wu ba bañ a ragal dara. Waaw, tamit mooy seen base ngeen xam ne yéen a ko moom, muy Malika.
Waaw, da ngeen mën mu Malika, ngeen xam ne foofu mooy seen base, ndax kenn ku troupe bu nekk am nga base. Waaw, wax naa ko Cheikh Abdallah Wane bi mu fi ñëwee, nee naa ko fekk nga nekk Tivaouane Peulh, donte ne si jottali nga bàyyi ko, waaye nag bul ne damay xaar waa jottali ñëw di yëngal Tivaouane Peulh, fexeel yow nga li yëngal foofu. Kon noonu noonu rek la war a demee, defe naa ni Mohamed.
Loolu moom, li nga wax moom dëgg la. Ndaxte Baytu Nabi, comme ni ma ko waxee sànq rek, comme que fi mu toll nii, wax naa leen 6 mois la. Kon yaakaar naa ni Baytu Nabi mu ngi préparé li nga xamante ni dana jaaxal ñu ñëpp. Dina jaaxal ñi nga xamante ni ñu bare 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 bare, incha Allah.
Incha Allah.
Baytu Nabi moom xol yi ubbeeku na. Ku bëgg a bokk rek, yaatal nañ ñëpp. Parce que ñun fas yéene organiser li nga xamante ni daal gëm naa ni daal fii nii Sénégal dina jaaxal ñu bari.
Ñu bari.
Waaw, macha Allah, lu dul daal damay ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla barkeel culture islam ñëpp.
Amin, amin, incha Allah.
Di jaajëfal tam ñi nga xamante ne ñoom ñooy IAS yi. Ñoom tam ñi ngi jouer rôle bi nga xamante ne tey fii ci Sénégal, bis bu sottee, wallahi ñëpp dinañ kontaan. Kon yaakaar naa ni musique dootu.
Xam naa ne bala ñuy jóg di julli tamit, dama bëgg ngeen mayaat gars yi beneen kii, Fatima. Waaw, béggalaat leen tuuti, incha Allah. Bu ko defee gars bu ñu jullee timis ba pare rek daal di ñëwaat songaat affaire bi, jeexal waxtu bi. Aca, bismillah.
Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah.
Huwa Allahu moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Yónni Mustafa mi fi gën.
Mi fi gën.
Gërëm saaba yak ña ko gëm, tënku leen ci Alquran, tënku leen ci Alquran.
Buur Yàlla yaa di Boroom, yaa ñu sàkk, yaay ki ñu moom, di la jaamu ak di la ñaan, ya Rahimu ya Rahman.
Huwa Allahu moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Yónni Mustafa mi fi gën.
Mi fi gën.
Gërëm saaba yak ña ko gëm, tënku leen ci Alquran, tënku leen ci Alquran.
Sopp Seydina Muhammad, di ko topp moom Ahmad, ci waxam, jëfam, ndigalam, moo ñu génne ci lëndëm.
Huwa Allahu moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Yónni Mustafa mi fi gën.
Mi fi gën.
Gërëm saaba yak ña ko gëm, tënku leen ci Alquran, tënku leen ci Alquran.
Ay saaba ñooy ñi fi raw, ñoo tax ba diine ji law, ba fi ñu des di ko gëm, bëgg Yàlla ak Yonenam, jàng Alquraan fi gën, ki ko jàng Yàllay ki fi gën, Buuru Yàlla mooy ki ko fal, di ko sàmm azza wa jalla. Islam bi muy diine, leer na ni takk jinne, ku ko romb jëm ca leneen, dinga tàbbi ci xushraan.
Huwa Allahu moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Ba dëgg Yàlla, li ngeen di way neex na trop. Dëgg Yàlla, maanaam yéen ñeewu leen benn troupe. Dëgg Yàlla, ku dégg li ngeen di way ak lu am solo yi nga xamante moom ngeen yëkkat fii, xam ni talent baa ngi fii, maanaam tamit voix yaa ngi fii, maanaam yi nga xamante ne lépp loo xamante ne moom la troupe di laaj, maanaam ñu ngi koy dégg si yéen. Waaw, li ngeen di wax tamit lu leer la. Dëgg Yàlla, li ngeen wax tamit lu leer la. Loolu mu nekk na lu am solo loo xamante ne maanaam ñu ngi koy séntu si troupe, te loolu mu ngi si yéen. Gën a góorgóorlu rek, incha Allah. Kon ni ko Mouhamed waxee, li ca kanam raw li bët, dinañ dem ba ca kanam, dinañ xam ñen ñooy waa Baytu Nabi. Loolu moom, maanaam Mouhamed, gars yi yéen a ko garanti. Waaw, yéen a ko garanti.
Ñun ñoo ko garanti.
Kon kay macha Allah, kon leer na. Xam naa dañuy buusi tuuti, daal di julli, incha Allah, daal di dellusiwaat yeggale li nga xam moo ci des ci waxtu. Xam naa des nañu mat.
Waaw, comme que instant alhamdulilah dafa tëj nañ lépp. Ñu ngi waaj a programme daal. Laata avant école di tëj ak avant école di tëj.
Incha Allah. Kon daal yéen a ngi si activité yi di daas fanaanal. Xam naa ni bala moo yàgg, incha Allah, léegi ñu dégg leen fenn. Incha Allah, ndax am na solo. Léegi dama bëgg ngeen wayaat tuuti, bu ko defee gars yi xaw a yeewu balaa ñu tàggatoo. Di wax ni mbokk yi mën ngeen dellusiwaat ba léegi 88 la 628 15 15. Acca, bismillah.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Woo ñu ci tawxiid,
wéetal Yàlla,
dàkku ci shirk,
mooy bokkaale.
Yàlla ko màggal,
màggal leen ko.
Rasulillahi,
muy suñu Yonent.
Yàlla ko wax ci
Alqur'aan,
ku sopp Yonent,
sopp nga Yàlla.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Gën gi mbindeef,
Rasulillahi,
ay doxinam jub
daa di doxee.
Ndeysaan, ñu jël kii daal di dellusiwaat, ndax xam naa ne waxtu bee ñu xoj, te buñ leen bawul ñu dugg, soo watul dinañ dugg te fekk maanaam émission bi jeex na. Acca mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kilifa gi, na nga def?
Alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Tur bi naka la?
Ah, kontaan naa ci sa émission bi de.
Ah, ndeysaan.
Neex na trop.
Ndeysaan, tur bi naka la?
Mohamed Ba.
Mohamed Ba. Foo ñuy woowee, Mohamed?
Maa ngi lay woowee marché Fimnik.
Marché Fimnik.
Waaw.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci sa émission bi trop.
Ndeysaan, yal na Yàlla kontaan, ndeysaan.
Waaw, ku mel ni Mar Diallo mu ngi foofu wala ñëwul woon?
Ah?
Ku mel ni Mar Diallo ñëwul woon wala ñëw na?
Mar Diallo.
Waaw, ñëwul woon.
Dafa xaw a tawat.
Ma ne dafa xaw a tawat nag, moo tax ñëwul.
Ah, dafa ñëwul woon quoi.
Waaw, ñëwul nag moom.
Ah, vraiment seen liggéey rafet na, maa ngi leen di encouragé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nañ góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Yàlla baax na, incha Allah, ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaanal fu ñu mënta toll, dégg nga?
Dëgg la, incha Allah, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, yow tamit sa émission bi rafet na trop.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal foo mënta toll.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Amin, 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 amin.
Jërëjëf, maa ngi may waa kër gi tamit, parce que ñun samay nit lañ.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ku mel ni mère Ñanga sama nit la.
Mère Ñanga sa fekk, ndeysaan.
Waaw, ku mel ni Ta Zeynab sama nit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maa ngi leen may ñoom ñëpp daal dédicace.
Ndeysaan, jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf Mouhamed.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf Mouhamed Ba, am na solo. Ñoo la gën a kontaan, wallahi alazim, ñoo la gën a kontaan. Ndeysaan, di ko jaajëf bu baax a baax kooku Mouhamed Ba, di ñu wooyee fii si marché Fimnik, fii à tout près moom si mën na comme ni mu ko limee ci rajo bi la bokk, waaye am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne wëllëre la si ñoom. Ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax, di nuyu mboolem ñoo xamante ne waa marché, rawatina waa marché jeudi bi nga xam moom ngeen romb léegi. Dëgg Yàlla, lii ñu indi fii tey namoon nañ ko trop, mooy dajale waat nit ñi, jaxase yoon yi, coow li am fii, namoon nañ ko trop vraiment. Waaye nag kon ki dellusiwaat ngeen si jàmm, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di jaajëf bu baax a baax waa marché Serigne Mansour, marché Sam fàttewuñ leen, waa marché Amokat, ñëpp ñu ngi leen di ziare jëf baax bu baax a baax, marché Mame Diarra. Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon xam naa ni waa Baytu Nabi, yeggale leen fi ngeen nekkoon.
Gën gi mbindeef
Acca, salaamaaleykum.
Aywa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Babacar, day ziara.
Ñu ngi dellu ziar baax. Ku wax loolu?
Allah Al Amin.
Ah.
Ahmed Amin Sall, nekk Shabab Zaman.
Mouhamed Aline Sall.
Al Amin, waaw, nekk Shabab Zaman.
Ah, Al Amin sababu zaman, ndeysaan. Al Amin, ñu ngi ziar.
Dala ziar.
Naka yi tey?
Ci kawam de.
Ah, naka coono yi?
Coono yi.
Ana waa sababu zaman ak Cheikh Abdallah?
Ñëpp a ngi fi di la dégg.
Ah, ñu ngi leen di namm de.
Waaw, na la wallahi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan bu baax a baax ci macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu kontaan bu baax.
Ndeysaan.
Dégg sa mbokk yi rek. Jaar seen morom jaar, incha Allah mu mën a am lu bëgg.
Ndeysaan.
Incha Allah. Kontaan bu baax a baax.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla kontaan, Mouhamed Amin, ndeysaan.
Jàmm.
Ndeysaan, jërëjëf Mouhamed Amin.
Namm nañ la lool sax.
Wallaay ñoo leen raw. Ana waa sabab fu ñu nekk?
Waaye sabab ñëpp a ngi ci di la
Yéen a ngi daas fanaanal.
Aywa, jërëjëf, xam naa ñu bàyyi leen.
Waa baax na, incha Allah, incha Allah. Jërëjëf Mouhamadul Amin bu sababu zaman, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu waale baax a baax président Abdallah Cissé, fa tabarakallah, ak mboolem koo xamante ne membre sababu zaman ak mboolem troupe islamique yi. Dëgg Yàlla, njée mbir mi seen mbir la, émission bi seen émission la. Moo tax saa su nekk, soo fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di jaajëf bu baax a baax waa alimentation jottali Cheikh Abdallah Cissé ak gars yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di leen wax ngeen dellu fa ngeen nekkoon. Acca Khadija.
Gën gi mbindéef
Rasulillahi.
Ay noonam jóg
daa di ko xeex.
Mu daa di gàddaay
dem Madina.
Ñu teeru ko naan ko
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها
المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
Delluwaat leen ci tala al badru alayna, man boobu daf may daaneel. Delluwaat leen ci, delluwaat leen ci, boobu daf may daaneel.
طلع
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Ndeysaan.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo, neex na loolu ba dëgg Yàlla. Ñii moom xaw ma lan, waaye ñiy déglu, maanaam ñooy seede, ñiy déglu tamit ñooy àtte. Dëgg Yàlla, déglu nañ li xale yi di wax. Acca, ñu jël kii daal di dellusiwaat. Acca mbokk mi, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Acca sëñ bi, na nga def?
Waaw, man maa jëkkoon a woote, maa woote waa rek.
Ndeysaan, mo sëñ Muxtaar.
Waaw, sëñ Muxtaar Diallo.
Sëñ Muxtaar Diallo, acca.
Waaw, sama xol moo sedd vraiment, may dolli kontaan di wane waat sama mbégte daal.
Ndeysaan.
Di dellu di wane waat sama mbégte ak contentement boo xam
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Tàmbali waaye amul fu mu yem.
Dëgg la, ndeysaan.
Di gërëm xale yi, di gërëm ñi leen entourage ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Yàlla barkeel seen groupe bi.
Amin, amin.
Baytu Nabi, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amin, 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 incha Allah, bi jaahi nabi. Ndeysaan.
Di gërëm Ami Collé, sama rakk bi nga xam ne mooy encouragé xale di leen couvrir.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko barke.
Amin, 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 amin.
Kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yàlla na Yàlla kontaan.
Sedd rek moo tax ma duggaat.
Ndeysaan, am na solo, ndeysaan.
Maa ngi am kontaan loolu, xam naa seen papa moom ma nga toog ca kër ga, waaye xam naa.
Ah, xol bi sedd na.
Waaw, Mouhamed Aïdara mënut a wax, xam naa xol bi.
Ndeysaan, xol bi sedd na, ndeysaan.
Xam naa moom li ci xol bi mënu ko set.
Ndeysaan, ndeysaan.
Contentement daal.
Ndeysaan.
Jërëjëf, maa ngi lay ñaanal Yàlla, sa émission bi Yàlla na ko ñëpp di suivre.
Amin, incha Allah, amin.
Jërëjëf waay, Yàlla ci barke.
amin Amin, amin, incha Allah.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, bu ma dolliwaatee xanaa allahu allahu bi sama xol day gën a sedd de.
Allah allah, dégg ngeen ko.
Waaw, boobu daal laa bëgg ñu dolliwaat.
Khadija, dégg ngeen ko.
Waaw.
Ndeysaan, nee na dafa am lu dafa bëgg xolam bég. Xaw ma ndax da ngeen ko bégal, xaw ma ngeen ko bégal.
Maam Bintu.
Ah, Maam Bintu, aca aca, bismillah. Ndeysaan, aca, yóbbaale leen ko.
Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah.
Wallahu moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Yónni Mustafa mi fi gën.
Mi fi gën.
Gërëm saaba yak ña ko gëm, tënku leen ci Alquran, tënku leen ci Alquran.
Buur Yàlla yaa di Boroom, yaa ñu sàkk, yaay ki ñu moom, di la jaamu ak di la ñaan, ya Rahiimu ya Rahmaan.
Wallahu moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Yónni Mustafa mi fi gën.
Mi fi gën.
Gërëm saaba yak ña ko gëm, tënku leen ci Alquran, tënku leen ci Alquran.
Soppu Seydina Muhammad, di ko topp moom Ahmad, ci waxam, jëfam, ndigalam, moo ñu génne ci lëndëm.
Wallahu moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Yónni Mustafa mi fi gën.
Mi fi gën.
Gërëm saaba yak ña ko gëm, tënku leen ci Alquran, tënku leen ci Alquran.
Say saaba ñooy ñi fi raw, ñoo tax ba diine ji law, ba fi ñu des di ko gëm, bëgg Yàlla ak Yonenam. Huwa Allahu
moo di Boroom.
Moo di Boroom.
Yónni Mustafa mi fi gën.
Mi fi gën.
Gërëm saaba yak ña ko gëm, tënku leen ci Alquran, tënku leen ci Alquran.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu neex na, loolu neex na. Defe naa ni Cheikh Muxtaar xel bég na, waaye képp koo xamante ne auditeur nga ak auditrice doon ñu bàyyi xel boobu ak léegi, defe naa ni bég nga. Waaye nag mbooleem koo xamante ne soppe yi waa Baytu Nabi nga, defe naa doon ñu bàyyi xel jamono ji, wala ngay parent d'élève, wala ngay koo xamante ne si daara ji nga bokk ak lu mu ci loo ci mën a représenté, defe naa ni doon ñu bàyyi xel jamono ji, bég nga. Waaye nag lu neex moo dul doy. Ah, Khadija, lu neex moom du doy. Moo tax na xam naa ni waxtu bi tënk nañu, te xam naa ni fa ngeen war a ñibbi tamit sori na, te bëgguñoo jox guddee. Xam naa ni da nga bëgg ngeen yaa Seyda joxe kàddam gu mujj. Bu ko defee incha Allah ñu jox Cheikh Mouhamed mu wax kàddu yi ngeen di tàggatoo, après ñu doog a tàggatoo. Acca, bismillah, yaa Seyda, kàddu gu mujj, waaw.
Ñu Leen di sant di leen gërëm bu baax bu baax. Di leen ñaanal Yàlla. Seen rajo bi Yàlla na ko Yàlla avancé.
Amin.
Dem ba mu nekk télé. Incha allah Yàlla Yàlla na ko Yàlla def.
Incha allah.
Di ñaanal ñoom tamit, di leen ñaanal ñu dem ba avancé ba fa ñu bëgg egg.
Incha allah.
Yàlla nañ fa egg.
Incha allah.
Sant di gërëm Oustaz Ndeye Mariétou Dione. Macha allah.
Ndeysaan.
Yàlla bu baax.
Ndeysaan, lan ngay wax xale yi ak maanaam seen parents yeeg maanaam ci troupe beeg yu mel noonu, ban message nga leen di lancé?
Waaw, message bi ma leen di wax moom mooy ñu góorgóorlu bu baax. Am fulla, am jom. Parce que jom ak fulla moom mooy tax nga mën a avancer. Waaw, moom moo lay avancer loolu. Waaw, seen parents yi tamit ñu ngi leen di ñaan ñu xam ni seen njaboot ci li ñu nekk ci lu neex Yàlla la. Waaw, nekkul loo xamante ne safaan la. Ñu amit ñu jàppale leen, encouragé leen bu baax. Voilà.
Macha allah. Ndeysaan, kon am na solo, mu ngi noonu. Kon parents yi dégg ngeen ko, ngeen dolli encouragé xale yi, ngeen dolli jàppale xale yi, ngeen dolli dëgëral xale yi, di leen tette ci yoon islam bi, di leen génn sàmm. Loolu la message bi nga xamante moom la yaa Seyda Hawa Camara Jonn joxe. Incha allah, Cheikh Mouhamed, lan ngay tàggatoo?
Waaw, alhamdulilah.
Ak lan ngay dénk gaa yi nga xamante ñoo leen di bàyyi xel, ndax foog nga jox gaa yi dara nag. Xam naa li ngeen di denc bëri na nag, waaye nag foog am loo jox gaa yi, gaa yi xaar leen fa xanaa.
Waaw, di santaat Yàlla. Di ko santaat bu baax. Moom itamit di la ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax bu nekk woon yow tamit, li yëpp du am.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, di sant sama ñaari waajur. Surtout ma sama waajur góor, di ko sant bu baax. Ndax tey moom moo ñu dugal daara. Waaw, li yëpp tamit ginnaaw Yàlla moom la. Di ñaanal sama yaay, yal na Yàlla guddal ay fanam.
Amin.
Yal na Yàlla guddal ay fanam.
Amin.
Liggéey bu yóbbu ko Makkatal Incha allah.
Amin, incha allah.
Di ñaanal tamit sama oustaz bi nga xamante tey moo def ci man lu bari. Mooy oustaz Senghor. Oustaz Senghor tey moo def ci man lu bare bare bare. Yal na Yàlla fay ko yow. Tabax daara ay daara daara.
Amin, incha allah.
Di ñaan tamit sama yaay Zeynab Fall. Yal na Yàlla yërëm ko.
Yërëm ko, amin.
Àjjana fi Am na li nga xamante ne tamit def na ko ci man.
Amin, incha allah. Dëgg la, ndeysaan.
Yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana Di nuyu ñëpp nag.
Amin, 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 amin.
Ndax su limee damay juum. Di nuyu sama rakk bi nga xamante tey lépp lu ma metti da koy metti, muy Saliou Camara.
Est-ce que
Di nuyu tamit président bi nga xamante moom mooy Habib. Ginnaaw Yàlla tey li yëpp moom la.
Habib Diop, ndeysaan. Ndeysaan.
Di nuyu tamit suñu yaay Seyda mi nga xamante ndeysaan sama doomu baay la. Lépp te moom tamit bay na ci waaram. Ndax tey bu ñu yaatul woon, kon yaakaar naa du yaatu. Kon yaakaar naa Baytu Nabi day nekk kii nekk fii, kii nekk fii.
Dëgg la.
Kon moom mooy ñëw ubbil xolam. Mu ne ñëw la ñu mbooloo ñu doon benn.
Doon benn, dëgg la.
Kon yaa Seyda, yal na Yàlla fay la.
Amiin.
Yal na Yàlla barke say njaboot.
Amiin.
Tabaxal la ay
Ma yore émission bi ak sponsor yeeg yëpp, ñëw leen ñu liggéey incha allah, doxal culture mu jëm ca kanam, ndax Yàlla rek lañ ciy am. Waaw, Yàlla rek lañ ciy am. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Xam naa dañ leen di jox ngeen tàggoo benn way, gars yi jugaale ko rek incha allahu. Te gars yi bu ngeen déggee way bi rek xam leen mooy wayu tàggatoo bi incha allah. Acca bismillah.
ساعتي سنة نطق الحجر سوق القمر بإشاعته جبريل ليلة أشرى والرب دعا بحضرته. لا